Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Ay jafe-jafe yu métti lool ñu koy jànkonteel quartier bi di Njaayeen nekk ci Mbàkke Bawol. Li waral moo tax askan wi génn tey ajuma 9 fan ci mois de septembre atum 2022 ngir fesal métit yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Auto vidange yi nga xam ne ñoo jógee ci dëkk bi di vider li ñuy jëlee ci kër yi ci seeni tool ba muy law sax di yegg ci seeni kër. Li mel moo waral askan wi génn ngir fesal seen métit yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, ngir ñaan autorité yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngànk li ni mel ñu mën cee bàyyi xel ba loolu mën a dak. Looloo waral Sëriñ Maam Mor Mbàkke Ndokk yëkkati ay kàddu ngir leeral li nga xam ne moo waral fen ko daan sotti ñu tëj bërëb bi ban mën a saafara li ni mel. Ñeneen tamit yëkkati nañ ay kàddu ngir leeral mbokk yooyu di jëlee loolu ci kër yi di ko indi ci seen bërëb yooyu, di tàllal loxo mbooleem autorité yi ba lii mel mën a saafaru. Seeni kàddu ñu teewlu leen.
Salaamaaleykum. Bon, Mamor Diaw la, nekk jeune bu dëkk fii nga xam si ni mooy Diamaguène. Ñu ñëwoon fii tey doon taxaw suñu naataago yi, suñu ay dëkkandoo, waa Ndiayène, waa Layène, waa Thiamène, ci li nga xam ne si ni mooy bout de vidange bi nga xam ne si nekk na fii nii. Te ku nekk xam na li fi nekk, ñoo ko gisandoo ñun ñëpp, mooy que ne fees na bay wal di ñëw ci askan wi. Odeur bi aussi kenn mënut a nooy. Donc loolu moo doon suñu ay tànk fii nii. Waaw, bul na sax dañoo yen, dañoo fanaan, dañ fee fanaan. Donc mbaar yi nga gis ñëpp, jeunes yu bëri ci fii lañu fanaan. Donc bi ñu xëyee itam fi lañ yenn waat ba heure bi. Aussi du démb ak tey donc nañ ko def depuis que ñu commencé nañ ko def. Kilifa gi nga xam te mooy kilifa suñu Maam Mor Dia, suñu kilifa ñun ñëpp, ñaan ne nañ bàyyi fii ak 2 fan, parce que am na lu fa préfet waxtaan ak moom mu def ko. Bu ko defee ngeen dellu ci kër yi bàyyi lépp. Ñun aussi ñu topp ndigal gi tamit, jëfee ko, toog déglu ba 2 fan yi jeex, ñu gis ne man la mu waxoon ba ko préfet waxoon dara amu ci. Ki nga xam te mooy waa ONAS aussi ñëw nañ fi rencontré ñu avant-hier, ñu toog, sëñ Maam Mor toog, kilifa yëpp toog, ñoom suñu jël engagement ne dès demain incha Allah rabbi nañ jël mesure yëpp, nañ sotti ay produits, jënd ay camion suuf fi ndox mi doon wal di dem. Loolu lépp danañ ko fatt ba ndox mi dootul agsi, odeur bi aussi dootuñ ko noyyi. Mais loolu ñu waxoon léegi ba fii tey la 4 jours gisuñu dara. Donc ñu jëlaat suñu ay responsabilité ne carrément ñu moom kenn duñu rey des. Non, bout de vidange moo fees, fosse bi ñu def fii moo fees. Ku nekk umpalewul ne bu ñuy defar infrastructure yu mel noonu, dañ naan infrastructure tant de mètres cube bu lay jël. Donc tant de mètres cube yooyu bu ko dépassé dafay tuuru, ndab bu feesee day tuuru. Et mooy li xew. Donc boo génnee fii presque 1 kilomètre 500 dafa def lakk. Ñi nga xam te ni ay tool nañ yor bay ba récolte dong des ci, tey seen tool yëpp yàqu na, plus de 1 kilomètre et quelque. Ñii dugub la, li gerte la. Loolu metti bay bëgg a dee. Loolu itam li ci toppaat mooy dafa am ñoo xam dañoo dëkk ci koñ bi, ñii sax sori nañ ba lëyeen, mais ñëpp xet gi mënatuñoo nooy ndax xet gu bon. Sëqat bi mi ngi fa mel ni toq su bën saañ ba réer. Donc xamuñ après au futur lan moo leen ciy dal. Ñu ne puisque fees na, nañ ko tëj. Buñ ko tëjee ba defaraat ko fii bi yëpp, defaraat ko ba mu baax, ñu ko ne seen liggéey. Mais itam mesure d'accompagnement yi ñu ci waxoon bañ koy def, nañ ko respecté. Ku ne xam na ne biñ fiy ñëw di def audience publique bi, du lii lañ waxoon askan bi. Ñëpp a salué woon projet bi, accueillir ko ak cœur ouvert, parce que jàppoon nañ ne ñoom du nawet dong nañuy bayati. Jàppoon nawet ak noor dañuy bay, parce que loolu lañ leen gëmloo, ndax fi ay baykat ñoo fi dëkk. Mais lañ leen waxoon dara amu ci. Boobu bëlee amul kenn kenn ku ci mën a ku ci mës a bay benn mètre carré, waxum laa ak ay hectare amul. Engrais bi fiy jógee gisuñu ko. D'ailleurs lañ fi defaroon yëpp yàqu na. Mooy machine yi nga xam ne moo doon seggi ndox bi ak déchet bi doxatul, machine bi lépp dafa taxaw. Léegi ça fait que léegi ñoom dañuy verser rek muy fees di tuuru, amatul benn traitement, amatul dara. Donc loolu mooy li fi xew. Non, su fekkoon biir Mbàkke la, état bi ñu toll duñ ci toll, parce que liñ ci defoon leer na ne mën na contenir liy génn ci commune bu Mbàkke te du déversé wu. Mais itam suñ dëkk bu sell bi itam, xam ne dëkk bi yëpp benn dëkk la sax, mën naa ne ñoom dañ leen a defaloon fi nga xam ne mooy kaddu bàlloo ji. Ñu ne waa Touba kaddu bàlloo ji gi ñoom ñoo ko moom, dañ fay déverser seen ay eaux usées. Fi nga xam ne si nii mooy Mbàkke, ñoom ñoo moom lii. Mais malheureusement waa Touba ñoo bàyyi kaddu bàlloo ji daw di ñëw di Mbàkke. Buñ leen laajee lan moo wax, lan moo tax, ñu ne dafa sori. Or que ñoom buñ ñëwee ci client bi dañ naan la 60 000 nga ñuy fay ou de plus, ndax kaddu bàlloo nañ koy tuuri yëpp parce que dafa sori. Client bi fay leen ko, ñu wiiri ñëw Mbàkke sotti ko fi dem seen yoon. Léegi ñu ne il faut que loolu mu arrêté. Ñoom dañ leen defaral seen centre d'épuration, seen bout de vidange nañ fa yem. Mbàkke dañ ko defar bout de vidange am na fi yem. Waa Mbàkke di tuuree Mbàkke, waa commune bu Touba di tuuree commune bu Touba. Bu ko defee coow du am.
Léegi nag loolu nag nañ nanguwul. Li ci gën a doy waar mooy aussi biñ ñëwee dem nañ gis préfet, préfet respecté wul dara. Ñu jël fii li nga xam fii sa ginnaaw fii wut benn charge de suuf, parce que bugguñu dagg route yoon, kenn du benn citoyen dagg ay yoon ndax yoon dafa cher. Ñu la pour que ñu koy dagg, buñ ko dagg nañ jënd camion suuf sotti ko fii nii, bu ko defee oto yi dootul jàll. Mais biñ ko defee, moom dafa ñëw ànd ak ay remorque am, ay bulldozer am, ñëw jël suuf sépp fii, toolu jàmbur la, fi la ko sotti, dégagé ko dem yoonam. Ne léegi nag dem leen ngeen sotti ci parce que dégagé nañ suuf si. Ñoo leen kenn du fi sotti. Moom dëkku fi, ñun ñoo fi dëkk. Moom itam këram nekkul fii. Tey bu fekkoon tey logement préfet fii la nekk, du nangu kenn tuur fa. Néew ma la logement donc dama ne la oto bu fa jaaroon tey sa oto di siit, préfet ne la arrêté. Lan moo tax léegi la préfet moom? Lan moo tax préfet moom coo accepté ñun population ñu ñuy rey ñun? Yow doy net gu xot gu bon moo su fekkee responsable la, responsable bi ñuy wax moom la, bu ñëwee naan li ko dafa débordé, nañ ko arrêté le plus rapidement possible bañ defar ko ngeen kon ñu loolu la ñuy xaar ci yoon moo ñu administré. Moom daf ñoo administré, donc li ñuy xaar ci moom loolu la, mais pas dem leen ngeen verser ko ci kaw askan bi. Tey police ñëw na, ma nga nee gaare, il a fallu ñu dugg ci otom di def tour. Am na foo xam ne ñun sax gisuñ ko woon sax, biñ ñëwee ba àgg fa ñoo yéemu parce que lag la def. Te loolu yoon lay topp, yoon sareet yi nga xam ñoo doon def jóge ci dëkk bi di ñëw, loolu lay topp. Vraiment mi ma koy rappelé que jour premier jour bi ñu fi ñëw, am na kilifa gu ñu àndal fii la damm.
Sama mbokk la.
Fii la damm.
Sama mbokk la.
Am na keneen koo xam te ne tey moom lañ àndoon ak ki nga xam ne si ni moo nekk société civile, forum civil, dafa daanu. Sàmm ko bi ñu ñëwee di visiter, dafa daanu devant les autorités ndax xet gu bon. Et alors léegi suñu xale yi nga xam ne ñu ngi soog a judd, ñoom war a am seen avenir tey, ñu war a dund, war a màgg ci xet gu bon, war cee jëlee ay feebar ba âge yi ñu war a dund sax dootuñ ko dund. Au nom de quoi? Il faut que ñu arrêté lii, nañ ko arrêté, tëj ko ba defar ko pare, kuy ñëw soog di ñëw, lu ci rek soog di ko def. Merci beaucoup.
Man la Mamor Diop, dëkk Mbacké, di yootu ci regroupement chauffeur bi Mbacké, ak ñëw ci lii nga xam ne maanaam ñun waa Mbacké ñëpp war nañ cee taxaw pour jooy ci li mel nii, ndax lu mel ni koo xool xam ne rek metti na. Kon ñun ñëpp war nañoo mën a mobiliser wu, xam ne Mbacké du ab sën. Sëñ Tuubaa fii la gën a àdduna, sëñ Bousso ba fi la nekk, Maam Cheikh Anta fi la nekk. Kon li ñuy def nii dañ ko war a arrêté, ndax Touba ak Mbacké benn la, dëkk la ak ko sant. Mënuñu lu bon lu ne buñ jëlee Touba dañ ko yóbbu Mbacké, loolu dafa war a neex. Bu ñuy politique fi la ñuy politiquer, luñ fi andi fi lañ ko andee. Te dama bëgg a xam ne Touba jumaa ji ñu tabax nii, suñu maam yi ñoo ko fi defar, suñu maam yi ñun ñoo ko fi defar. Kon cër bi Sëñ Touba jox xam ne dafa gën a fi àdduna, kon nañ delloo cër bi Touba Mbacké. Doonul lu bon ñu ne nañ ko yóbbu Mbacké, kon nañ ko ñi koy def nañ ko baax. Te doomi Mbacké yëpp taxaw nañ, muy ci lu mën a doon rek, lépp lu fi lu baax lu la jaar Touba moo jaaru Mbacké. Képp ku fi andi loo xam ne ku fi andi loo xam ne lu bokkut ak méngoot ak Mbacké, dañ lay dagase foofa mën a jëm. Daaru Salaam ak fépp taxaw nañ, ak Gaawaan ak ñëpp, xeexuñu waa Mbacké, fépp la ñuy xeex. Fu waaye jëmale la solo bon foo koy dañ ko jëm fa ko jëmee ko dañ koy baat, ndax na Touba sele dina Mbacké sedde. Mbir mi nag gëm-gëm dong la, na doomi Mbacké yëpp taxaw, ndax luñ fi am ñun ñoo ko fi am. Fii la Sëñ Touba gën a àdduna, suñu maam yi ñoo liggéey jumaay Touba ji. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw wala si wànd. Kon ñun mën nañoo taxaw ku dem sa juróom-ñaari maam wala sa ñetti maam ña liggéey Touba ca la bokk. Kon mbir mi buñ nangu kenn di ñu saboté suñu dëkk bi. Lii ñaaw na, metti na, te ay borom ay dongo daara yi ñoo koy bay, ñu ngi nii ay xale kenn ñu ay sëriñ daara ñoo fi nekk, ñu ngi nii seen ñoo ko moom tool yi, ñu ngi nii waa Njóobeen. Kon nag dañoo taxaw pour suñu bakkan yi lépp. Ku fi nar a andi solo bon wala nga def, da nga ko jëmee foo xam ak foo ko mën a jëmee. Suñu responsabilité lañ jël, amul luñ ci rëkkal, amul luñ ci xaar. Mbàkke nag liñ ko bëgg a def dana jeex nag. Xale yi yeewu nañ, du ñooy dof, yeewu nañ de. Mag ñi nag dañ ñoo, waaye xale yi yeewu nañ. Ku fi yor solo bon da nga ko yóbbuwaat foo ko mën a jëlee. Di jël nañ suñu responsabilité ci lépp nag. Fii ku yor solo bon ak ku mën a doon, fii Sëriñ Tuubaa fi la gën a àdd, Sëriñ Maam Mor Jaara fi la tudd, Maam Cheikh Anta fi la tëdd, Sëriñ Bousso fi la tëdd. Kuy rus war ngaa mën a rus ñun. Ku leen rus nag ñun ñu rus suñu bopp ñun. Taxaw nañ ci lépp nag, waaw.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.